أسير مع الأبرار حين أسير وزن الرداء أني هناك أسير.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokk tey ñu leen sari ci kàddu gi si Modou Lassir, ñu dellu si ci seen bi ñu tudde atu xam-xam, ci téere bi sëriñ bi tudde Safinatul Amaan lil xaayi fii na lu jëje niiraan. Ñu ngi woon ci juróomeelu jotaay bi, tey ñu dikk ci juróom-benneelu jotaay bi. Mu ne boo jullee suba ci mbooloo, gannaaw ba nga toog ca jàkka ja, moo xam danga fa toog di tudd Yàlla, nee na ba jant bi génn, nee na bu ëllëgee man xaamee di nga am ci àjjana 70 daraja, ci waxi Seexuna te mu sunu sëy. Mu ne boo jullee tisbaar ci mbooloo ci bis, nee na nga toog ngir jublu ca ak topp Yàlla, da nga mel ni koo xam ne 50, da nga mel ni koo xam ne daal dana am 50 daraja ëllëg yomal xiyaam, dara jëli liñ te aji màgg ca. Nee na ku julli tàkkusaan ba pare mu ànd ak mbooloo ma ca amul benn sikk sàkka, dana mel ni koo xam ne goreel na ci sëti ci doomi Ismaayila juróom-ñetti, te doom bu ci nekk ab jaam lool. Nee na ku julli timis ca mbooloo ma ngir nga xeeñcu, nee na da nga mel ni ku aj aj gu mat, te da nga dikk ànd ak umra gu mat. Nee na baat yooyu nag ñu ngi jóge ci anna Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Nee na Abi Hurayra moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku julli suba ci bisub àjjuma ca mbooloo ma, mu daal di toog ci jàkka ja di tudd Yàlla ba jant bi génn, nee na dana mel ni ku teew àjjana, dana mel ni ku am teewaayu àjjana, te dana làmboo 70 at yoo xam ne jaamu na ko Yàlla te nangu ko. Nee na képp ku julli àjjuma ca mbooloo ma, dana mel ni koo xam ne am na teewaayu firdawsi 50 daraja, 50 daraja dana ko am ci bu teewee firdawsi, te day ànd ak ay naaru góor. Te nee na dana mel ni 50 at yoo xam ne jaamu na ko Yàlla jaamu gu nangu. Nee na képp ku julli tàkkusaan ànd ak mbooloo ma, dana mel ni ku goreel juróom-ñetti jaam ci doomi Seydina Ismaïla, te ñoom ñëpp ay jaam lañu woon, mu goreel leen. Ku julli timis ànd ak mbooloo ma, dana mel ni ku aj aj gu nungu te ànd ak umra ga, te julli ko julli gu ràññee lay nekk. Mu ne képp ku julli ñaar rakka gannaaw tisbaar ak tàkkusaan, nga julli ñaar rakka ci bis, te rakka ya nga jàng ca Faatiha ak ayatu kursi benn yoon, nga jàng fàllaxe 25 ci lu am benn njuumte. Mu ne jublu la nag anaytu lim ci jublu nag, nee na mooy fii ula ca bu njëkk ba. Waa ama sànni ñaaru rakka ba nag, nee na jàngal xul huwallahu ahad gannaaw waa fi yekk. Nee na kiltahuma ñoom ñaar nag bi maratin ci benn waxaat din lim ba nag kaaf la. Nee na min suuratu falaxe, te nga jàng suuratu falaxe doona maa xalaaf ci doona maa xilaaf ci lu dul ak wuute. Nee na soo sëlmalee nga wax laa xawla wala quwwata illa billahi alil asim 50 yoon. Nee na takku ndaga nekk xariban di ku jege min ilay alamina borom mi fi te mooy Yàlla. Nee na soo ko defee di nga bokk ci ñi jege Yàlla. Nee na te nee na doo génn àdduna mukk mukk lu dul ci ay nelaw da nga gis mawlaaka kilifa gi, te da nga gis tamit daraja da ngay am ci àjjana, wala sax da nga gis aw woy woo xam ne làmboo na ci li nga xam ne solo nañ ko ci li nga xam ne yonent bi net na ko. Nee na lii nag an Mujahid an Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, ñoom ñaar Mujahid ak Ibnu Abbas ñoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli na bisub àjjuma diggante tisbaar ak tàkkusaan mu julli ci ñaar rakka yoo xam ne rakka bu ci ne jàng na ca Faatiha ak ayatu kursi yu benn yoon ak qul a'uuzu bi rabbil falaq 50 yoon, 50 xam sama hisri na mooy 25 mu jàng ko benn yoon. Ñaari rakka mu jàng Faatiha ak xul wala ahad ak xul bi rabbil naas yi 20 yoon. Nee na su sëlmalee mu def laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim 50 yoon. Du génn àdduna mukk lu dul daa gis xasa wa jàlla te mooy Yàlla. Xataa yaraa fekk gisut rabbuhu boroomam xasa wa jàlla fi manaam yi ci ay nelaw, aw yaraa wala mu gis makaanuhu ab palaasam fi jannati ci àjjana, aw yaraa wala mu gis loo ñeel ko wala hoo ñeel na ko na salaatu mu xaya. Nee na julli gi julli gun ràññee la ay dem ba tey waaye maa asartu bi xawli. Kon day mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp koo xam ne diggante tisbaar ak tàkkusaan ci àjjuma julli nga ca ñaar rakka, rakka bu njëkk ba nga jàng Faatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, xul a'uuzu bi rabbil falaq juróom 25, ñaar rakka ba nga jàng Faatiha ak xul wallahu ahad ak xul bi rabbil naas yi 20 yoon. Soo sëlmalee nga wax laa xawla wala quwwata illa billahi juróom fukki yoon. Nee na doo génn àdduna mukk lu dul dangaa gis Yàlla ci ay nelaw, ci gént, wala nga gis sa place ci àjjana. Mu ne yow mi nga xam ne yaay rëbbu gën gi njariñ, nee na waxtu woo dajeek bisub àjjuma, nee na nga julli ñaar rakka waxtu yu jant bi di yëkkatiku, te mooy waxtu 9 heures jàpp 10 heures wala 10 heures jàpp 11 heures. Nee na te nga wattandiku lépp loo xam ne bidaa la. Nee na rakka bu njëkk ba da ngay jàng Faatiha ak Falaxe, ñaar rakka ba nga jàng Naasi, gannaaw ba nga jàngee ñaar rakka ba nga jàng Faatiha ak Naasi. Nee na nga taaye daal di sëlmal toog jàng ayatu kursi yu juróom-ñaar yoon. Nee na nga jóg nga julliwaat sama ne rakka juróom-ñett rakka, waaye da nga koy julli ñeent ñeent, kon da nga koy def ñaari rakka, da ngay julli ñeent sëlmal, julliwaat ñeent sëlmal, mu juróom-ñett rakka. Nee na nga jàng ci rakka bu nekk Faatiha ak Isaa Jaa Nasrullahi benn yoon ak 25 yoon gannaaw Ixlaas. Nee na soo paree nga daal di jàng laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Xay nan la wax nag, ay nan xay nan la wax, xayin googu 90 la, mooy muxmala, mooy ayin gi nga dañ ko ne ndax saat gi 60 la, xayin gi 70 la, kon da ngay jàng 70 laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Nee na danga làmboo àjjana ji nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci war a dëkk. Te loolu nag mi ngi amee ci tuulul ak suri. Nee na gannaaw bi Yàlla dana la jéggal, Yàlla mi nga xam ne mooy faatiru samaa yi, mooy borom asamaan, dana la jéggal ak say waajur. Lim julli mooy in aslama ndem gëm nga. Nee na dana am ku woote ca ron aras ne yow sama jaam boobu nga xam ne yaa jëf-jëf jooju, am nga njéggal ci bàkkaar yi jiitu ak yi mujj ci ngëneelu Yàlla mi nga xam moo borom asamaan si. Mu ne lii ñu ngi ko jëlee ci anna ahrabi yi, am na benn ahrabi yi boo xam ne xaama nekk xaama taxawan ila nabi sallallahu alayhi wasallam. Nee na mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ata nakunu, mu ne ata dikk na nakunu mu nekk fit baat yi ci àll ba bandal amini gannaaw baada amini madina gannaaw kóolute dëkk ba. Mu ne ko nag ñun amuñu kàttan nag di dikk àjjuma ko jot, kon dañ ñuy tegtal jëf joo xam ne suñ ko su ma yeggee dinaa ko mën a wax sama nit. Nee na loolu moo sabab àjjuma. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow ahrabi bi su fekkee da nga nekk ci bisub àjjuma, nee na julli ñaar rakka waxtu yi jant bi di yëkkati ko. Nee na nga jàng ci rakka bu njëkk ba Faatiha ak xul bi rabbil falaq benn yoon, ñaare ba nga jàng Faatiha ak xul bi rabbil naas benn yoon, daal di taaye sëlmal jàng juróom-ñaari ayatu kursi yu ca toogaay ba. Nee na nga julliwaat juróom-ñetti rakka, waaye juróom-ñetti rakka da ngay julli ñeent julliwaat ñeent, rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha ak Isaa Jaa Nasrullahi benn yoon ak xul huwallahu ahad ak xul huwallahu ahad 25 yoon. Nee na soo Paree nga daal di soo paree ci julli gi nga jàng 70 laa xawla wala quwwata illa billahi alil asim. Nee na maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne moo yor sama bakkan, amul benn aji gëm ju góor wala ju jigéen joo xam ne julli na ko bisu àjjuma ñi ko Yonent bi waxee, lu dul ne garanteel nanu ko, te amul benn wàccuwaay wala beneen place lu dul ne Yàlla dana ko jéggal ay bàkkaar ak ay waajuram bu fekkee ay jullit lañu woon. Te dana am ab wootekat bu woote ci ron aras ne yow sama jaam boobu nga xam ne yaa jëf loolu, xamal ne sa jëf nangu nañ ko te jéggal na sa bàkkaar yi njëkk ak yi mujj. Nee nag nee li tudd fàttali nañ ko ci lii bokk na ci fadaayilul kasira yetuulu saroxa. Neen li ay ngëneel yu am njëriñ la. Kon day mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ab axray bi moo ko xam ne ko ñun dañoo ne ci àll ba te mënuñu àjjuma ko jot ñu teew. Yonent bi ne ko soo demee waxal nit ña fa ne nee leen su àjjuma jotatee bu jant bi yëkkati ko nañu julli ñaar rakka. Rakka bu njëkk ba ñu jàng Fatiha ak qul bi rabbil falaq benn yoon, ñaara ba ñu jàng qul bi rabbin naas, Fatiha ak qul bi rabbin naas benn yoon, ñu taayee sëlmal. Suñu paree ñu julliwaat ñeenti rakka, julliwaat ñeenti rakka, maanaam juróom-ñetti rakka, waaye dañuy julli ñeenti rakka sëlmal doolu julliwaat ñeenti rakka. Ñeenti rakka yooyu njëkk yi niñ ko jullee day jàng Fatiha, jàng Isaa Jaa Nasrullahi benn yoon, xul wala ahad 25 yoon. Noonu la ñuy julee ñeenti rakka yu njëkk yi, noonu la ñuy julee ñeenti rakka yu mujj, muy juróom-ñetti rakka. Du bokk ak ñaar rakka yi nga njëkk julli nag. Soo paree Yonent bi nee na giñ naa ci Yàlla mi yor sa bakkan ne képp jullit bu góor ak bu jigéen bu ko def, Yàlla dana ko garanteel àjjanaam te dana am wàcc suñu borom, te Yàlla dana ko jégal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj ak ay waajuram ndem ak jullit lañu. Te dana am ku woote ca aras ne jaam boobu jéggal nañ ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Mu ne lii nag ay ngëneel yu bëree bëri moo tax ñu daal di koy saraa ngir mu gën a leer. Kon demee ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon ci téere bi sëriñ bi tuddee Safinatul Amaan ci juróom-benneelu jotaay bi ñu wax ne asiru mal abraari yéen asiru wa sannan huda anni unaka asiru wa yara wasaara li sayatini wal hawa wa inni rabbi jal asiru asiru ila sil barri wal bari abidan wala si def aw ci alaman bi xajana minhu musan srataqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.